Su ko defee mu ne lii ab dog la ci mbiri àjjana. Nee nañu àjjana ji njëkk a am ci wurus wu weex la ko suñ borom bind, moo tudd Daaru Salaam. Ja ca tege ci wurus wu xonq moo tudd Daaru Jalaal. Ju ñetteel ja ci wurus wu gàkku, xëy na muy wert, moo tudd Janatul Mahwa. Ju ñeenteel ba ci wurus wu mboq moo tudd Janatul Xuldi. Ju juróomeel ba ci xaalis bu weex moo tudd Jannatul Naim. Juróom benneel ba ci wurus wu xonq moo tudd Jannatul Firdawsi. Juróom ñaareel ba ci wurus wu weex moo tudd Jannatu Adnin. Juróom ñetteel ba ci xaalis bu weex moo tudd Daarul Xaraar. Moom daa tiim àjjana yépp. Am na ñaari bunt, wet gu nekk ca bunt ya gi wurus lay doon, gi xaalis. Wet gu nekk ak moroomam dana tol ne diggante asamaan ak suuf. Doj ya ca ya ñu ko tabaxee, wenn doj wurus lay doon, weneen doj xaalis. Suuf sa lépp gëtt la, gàncaxu sanfaraan, njënd ya wurus la, néeg ya wurus la ak i buntam. Am na ay dex yoo xam ne dañuy daw ci mboolem àjjana yi. Dexu Kawsara foofu la nekk, te mooy déggub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba tey am na fa dex gu tudd aynu tasniim ak aynu salsabil. Mboolem ay garabam wurus la. Ba tey am na fa dex gu tudd nahru raqiq ul maktuum. Moom la suñ borom di wax naan xitaamuhu miskun wa fi saalika falyatanaafisil mutanaafisuun li misli haasa falyamalil aamiluun. Am na fa yeneeni dex yoo xam ne suñ borom rek moo xam seenub lim. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na guddi gi ma sama borom rañaanee ma dem ci asamaan yi, war nañu ma àjjana yépp, ma gis ñeenti dex: dexuk ndox, dexuk soow mu dul soppiku, dexuk sàngara ak dexuk lem gu sell. Nee na ma wax Sidna Jibril alayhi salaam ne ko dex yi moom fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm? Mu ne ma ci déggub Kawsara la ñuy jëm, waaye xamuma fan la ñuy jóge. Da ngay laaj sa borom, dana la xamal wan la. Nee na ma ñaan ko ne tuuti, benn malaaka ñëw nuyu ma, ne ma gëmmal, ma gëmmu. Mu ne ma xippil, ma xippi, gis sama bopp ci wetu ak garab. Ma gis ab xomb boo xam ne ci wurus weex lañu ko defare, mu am ñaari bunt yu wurus wu xonq ak xombul wurus wu xonq. Nee na bu fekkoon daal mboolem li ci àdduna ci ay nit ak i jinne yéeg nañu ci kaw xomb boobu, dañuy mel ne ñanaaw lu toog ci kaw doj. Nee na ma gis ñeenti dex yii di daw ci ron xomb bi. Ma daal di bëgg a dellu, malaaka moom yi ne ma doo ko laaj. Ma ne ko daa am xomb, nan laay dugge? Mu ne ma ubbi ko. Ma ne ko nan laa koy ubbee te yoruma caabi bi koy ubbi? Mu ne ma caabi bi kay mi ngi ci sa loxo. Ma ne ko anamu? Mu ne ma mooy bismillahi rahmaani rahim. Nee na ma daal di jege ne bismillahi rahmaani rahim, mu daal di ubbiku, ma daal di dugg. Malaaka moom yi ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jàllal ci sama kanam. Nee na ma jàll. Bi ma jàllee gis ñu bind ci ñeenti weti xomb yi yëpp, ña ngi ca bind bismillahi rahmaani rahim. Ma gis dexuk ndox gi di génn ci miimuk bismillahi gi, bismillahi rahmaani rahim, dexuk soow gi wala gu meew di génn ci xëg allahi gi, dexuk sàngara gi di génn ci miimuk rahmaane gi, dexuk lem gi di génn ci miimuk rahimi gi. Ma xam ne kon cosaanal dex yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Saa borom ne ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ma tudd ci tur yii ci saw xeet, danaa ko màndal ci dex yi. Ba tey lii ab dog la ci garabi àjjana. Kaabul Ahbar radiyallahu taala anhu nee na mas la ma laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam garabi àjjana, mu ne ma du ñu wow, seeni xobitam du ñu rot, seeni meññet du jeex. Garab ga ca gën a rëy moo di garab gi nga xam ne moo tudd Tuubaa. Ab dattam wurusu duro la, ay caram zabarjat, ay xobam sundus. Bépp néeg wala xob boo xam ne ma nga ca àjjana am na ci cari garab gi nga xam ne mooy garabu Tuubaa car bu koy keral. Mbooleem lu nit di bëgg ci xeeti meññet ma nga ca garab googu di garabu Tuubaa, ak lépp luy ay rafet rafet ci bët rek mi ngi ci garab googu nga xam ne mooy garabu Tuubaa ca àjjana. Nee na misaalum garab googu di Tuubaa ca àjjana, misaalam ci àdduna daal mooy jant bi, ni jant bi nekk ci asamaan si waaye ak leeram mi ngi ci barab yépp ci suuf yépp, noonu la garab googu mel ca àjjana muy garabu Tuubaa.
Sidna Ali karamallahu wajha nee na sax na ci xibaar yi ñu ne garabi àjjana ci xaalis la leen suñ borom binde, seeni xob yenn yi xaalis la, yenn yi wurus. Garabi àdduna nag seeni dat ci suuf lay tege, seeni cer jëm kaw, ndax kër guy jeex la moom àdduna. Waaye garabi àjjana nag melul noonu, seeni dat ca kaw lay jëm, seeni car jëm suuf. Moo tax suñ borom naan xutuufuhaa daaniya, loolu mooy seeni meññet day suufe. Suuf sa nag lépp gëtug miski la ak anbar ak kaafuur. Ay di xam am na yu ndox ak yu soow wala yu meew ak yu lem ak yu sàngara. Nee na saa su ngelaw uppee ba cari garab yi laalante, kàddu yu neex ngay dégg yoo xam ne amul yu leen dàq. Sidna Ali karamallahu wajha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na fa àjjana garab goo xam ne ker ga ci kaw lay jóge, am ay fas yu amee ay laaf yu nekk ca ron ga, ami teg ak i laab yoo xam ne wurus la ñuy doon, du ñu xayta du ñu saw. Waliyu Yàlla yi subhaanahu wa taala ñoo cay war, ñuy naaw ak ñoom ci biir àjjana ca ña leen féete suuf ca àjjana. Su ko defee ñooñu nag dañuy wax naan suñ borom ñii moom ci lan la ñu amee teraanga ji? Suñ borom na leen da ngeen daan nelaw ñoom ñuy julli, ngeen daan lekk ñoom ñuy woor, ñu daan joxe seen alal yéen ngeen di nay. Ñooñu day ci loolu lañ amee teraanga jooji. Abu Hurayrata radiallahu taala anhu nee na àjjana day am na garab goo xam ne mënees na caa wër di dox te ker ga lu ma 100 at te doo ko jeexal. Genn garab rek ker gi mën nga koo dox lu ma 100 at te doo ko jeexal. Suñ borom nee na wa silin mamduun wa ma in maskuub wa fakihatun kasira la maqtuatin wala mamdua wa furusin marfua. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na danaa leen wax waxtu wi nga xamee ne moo gën a nuroog waxtu àjjana ci waxtu yi adduna yi, te mooy ginnaaw jullit suba te jant bi feeñagul, fépp day am ker mu féex te barkeel. Nee na waxtu woowu mooy waxtu wi nga xamee ne moo gën a nuru ci waxtu yi àjjana yi, moo ko gën a nuru fii ci àdduna. Kon mi ngoog ñaari bunt yooyu loolu la doon jàngale, muy àjjana ak garab ya ak na nga xamee ne noonu lay demee. Kon incha allahu taala foofu la ñuy taxawee rek. Kon ba suba ak jàmm ñu doog a jàll ak yéen ci beneen bunt boo xam ne day wax ci jigéen ñi nga xamee ne ñoo nekk àjjana ak seenu melakaan, ak ñan ñoo leen di moom bu ëllëgee, ak ñan ñoo tax suñu borom bind jigéen ñooñu, te lépp ñu ngi koy mën a fàggoo fii ci àdduna bala ñoo dem. Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp. Barakati Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm incha allah.